IM Prod TV, la chaîne qui vous définit.
Loolu loo ciy déggee mooy kon bokk na ci rôlu koor, dafay raxas nit ki ba mu set, parce que Sayyiduna Muhammadin dafa wax ne boo demee ba ragala mooy Yàlla, na nga teel a takk soxna. Soo demee ba mënoo am moyen pour teel a takk soxna nag, na nga jéem a faral di saxoo koor léeg-léeg, parce que xam na ne koor boo koy saxoo di maytu yi ñu la ci maytu yooyu yépp, dafay dem ba day tàggat sa xol, day tàggat sa bakkan ba dootul mën a dem di bew di dem ci bànneex. Kon koor nga déggee ci ne li ma bëgg a wax mooy koor bokk na ci liy yar bakkan ba tax du mën a am possibilité pour di def li ñu ko def loowul. Beneen bi ci topp mooy bokk na ci rôlu koor mooy mu yóbbu nit ki ci jéggal ko ay bàkkaaram ci digganteem ak boroomam, ci kaw mu defee ko ni ko Yàlla santaane. Parce que bu fekkee ni koor dafa ñëw nga ne léegi kon triste yi commencé na, ñi sant Faal ak Gay commencé di feebar, porté malade. Nañu ma baal suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne dañ daan am ngànt 5 fan wala 3 fan, dañ koy yóbbu ba 10 fan ngir rek bañ a woor woor wi ak bañ koo joxe ni ko Yàlla bëggee. Ma leen di wax ni surtout suñu jigéenu Sénégal yi nga xam ni dañuy wax dañuy tëj saison, parce que tëj saison mooy lan? Ñu ngi doon caaxaan, ñu ngi doon moy, ñu ngi doon defi bàkkaar. Comme koor ñëw na nag, dañuy jàpp ci Yàlla bàyyi bàkkaar yooyu ba koor gi jàll. Waaye ma leen di yëgal ne koor jotewul dara ak ndigalu Yàlla yi, parce que julli gi la Yàlla sant, dala ko sant avant koor. Téye sa làmmiñ gi nga xam ne ni moom nga bëgg a def ci biir koor gi, Yàlla sant na la ko avant koor gi. Bañ a jëw, sant na la ko avant. Mbooleem mooy yi ngay ragal ci biir koor gi yépp, Yàlla dalaa sant nga bañ koo def avant koor gi. Kon boo nee koor gee tax mooy tëj saison bi, kooku erreur la. Ñu gis itam ni suñu mbokku jigéen yi léeg-léeg ñu bañ a woor te tey ko, waaye bu koor gi jàllee soo ne ko diw lu tax fa yow, mu ne man de du ma lebalanteeg Yàlla bay fayanteeg moom. Ah waaw, loolu de xalaatu doomu aadama la, waaye Yàlla de wax na ci Alxuraan ni dinaa feesal safara ay jinne ak i nit ñoom ñépp, te nag du ma fayantoog Yàlla nag. Erreur gënu koo rëy, ndax farata bu la Yàlla sant da ngay def sa kémt lay kattan matal farata googu. Bu demee ba farata gi nag lottu ñëw wala ngànt ñëw, Yàlla may na la ngànt loolu mu la teg nga dund ak moom ba baa muy teggeeku nga fay. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, ñuy fay suñuy boori koor, ndax kat Seydina Muhammad wax na ni nit ki su fekkee dafa tey benn yoon lekk ci bëccëgu weeru koor, bu fekkoon li des ci dundam yëpp da koo woor pour fay bis boobu, mënu koo fay bis boobu, ndax ngëneel gi Yàlla def ci koor. Kon nañu bàyyi xel woorub Sénégal warta wuuteeg woor gi Seydina Muhammad daan wooree weeru koor. Benn la war a doon, mooy lan? Nga jéem a xam yi jiitu jiital ko, ya ci tege nga tege ko. Yi jiitu mooy yan? Koor dafa am ñu mu war, koor am ñu mu warut. Koor dafa am ñu mu war, am ñu mu warut. Ñan la koor war? Mooy ki nga xamante ni xale la, ki nga xamante ni xale la, majeuragul, koor waru ko. Waaye nag su mënee woor ba digg bëccëg gi wala ba booy 4 heures mu dog añ ba suur pare continuer, dina tax mu nekk formation am ci mën a woor. Ndax su fekkee kër goo xam ne nii yaay ak papa yi sax ñoom seen diine ji Seen koor dañ daan làqatu di lekk, seen doom yi di ko gis. Ñooñu pour ñu jàngal seen doom yi koor day jafe. Wala même bu fekkee doom ji àttanul woor sax, bul nangu nga koy permettre muy lekk ci biir digg bëccëg gi wala ci biir doomu aadama yi nga xam ne dañoo woor. Ndax benn yéeféer defoon na ko, ànd ak doomam ci marché bi ci weeru koor, doom bi am lu mu jënd lekk ko ci biir marché bi. Wax nañ ne daf koo mbéj ci biir marché bi, ñu ne dama yéegee këram da koo dóor ba muy bëgg a dee, ndax bëccëgu koor gi nga xamante ni moom la lekk, ne ko ormaaloo jullit yi. Ndegam yéeféer moo def loolu, asama yow wayjur wi nga mën a yar sa doom même bu wóorul, mu bañ a lekk ci bëccëg bi, bañ a nekk di tiribal, ñëpp xam ne wóorul. Kon woo koor woorul xale, warul xale bu meseurul. Ñaareel bi itam, koor warul ku amul xel, maanaam dof. Koor warul dof, koo xam ne nii ànd ak xelam, koor waru ko ba waa muy ñibbisee xelam. Dinañ ñëw nag, est-ce que su fekkoon dafa dof lu toll ci 20 ans te moom 50 ans la dund, 20 ans yooyu mu def ko, après mu wér, day fay koor ga am du fay koor ga? Ci yeneen waxtaan yi daañ ci ñëw, incha Allahu taala.
ليتك دوما قريبا.